Yaa ngi may woo, dégguma la malheureusement, maa ngi siy jégaluwaat encore une fois, mais expérience la aussi. Ndiaye saa yi fee la loolu Mermoz la doon dox di jéggi tali bi naa am Ouzin, Ouzin nekk Sénégal 7. Man maa ngi yor sama micro, maa am Ouzin, Ouzin. Ndeysaan, gars yi jàpp ko, mu def fa 15 jours. Ay ñoom Fadilou Keita, ñëpp ñoom nekkoon noonu foofu. Moo tax moom saa yu ñu tuddee Rebeuss moom xol bi lay jóg moom.
Tey doo mu am. Tey. Tey doo mu am de.
Tey wala am.
Bàyyil Ndiaye, bàyyil Ndiaye mu nuyoo.
Ndiaye, maa ngi lay nuyu, bàyyi nga nuyoo.
Sénégalais yëpp.
Taal micro bi way, voilà.
Ousseyn, maa ngi lay nuyu. Di nuyu sénégalais yëpp. Ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha, di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ko. Di wax màggal Sëñ Tuubaa gi ñu jëm. Ñu ngi ñaan suñu borom yóbbuñ ci ak jàmm.
Incha Allah.
Di wax taalibe yëpp la woon fa woon. Na ko sëriñ bu bëggee rek, ginaal ba ci gileem dara manqué. Du naka noonu di nuyu Cheikh Thioro Mbacké bu baax, honorable député. Di nuyu waa Pastef Touba, bàyyiwuma kenn. Di la nuyu bu baax, di la jaajëfal sa njàmbaarite, sa Pastef ak sa am jot gi nga am jot ci réew mi. Ndax am jot ci réew mi mooy lépp lu xew ci réew mi rek nga wax ci sa xalaat. Ñu ngi la ci jaajëfal, di nuyu Mor Parkin bu baax. Moom wàcce fii léegi ci otoom. Kon ñu ngi yemale foofu nuyoo bi.
Mor Parkin également ñu ngi koy nuyu, moom suñu wëlëre la, di ko baax, macha Allah. Alors li ñu war a waxtaane bokk na ci, xam ngeen ni moment bii may wax ak yéen, ki nga xamante ni mooy Ibrahima Gueye nay leer ma nga ca cyber sécurité, ndax dañu ko daal di convoqué. Convocation bi nag mooy vidéo bu mu defoon di am ay kàddu yu mu yëkkati jëm ci li nga xamante ni mooy groupe Futurs Médias, wax ni bu ñu arrêté wul di attaqué Sonko, nañu dem taal ko. Bouba Ndour ak ay conseil juridique am jàpp ni kii lii ay tuuma la, ay menace la, ñu yóbbu ko ci yoon, ak keneen ku ñuy wax Feuz Niang. Mais Ibrahima Gueye ne leer comme moom la nit ñi ci gën a xam jamono bii, mi ngi foofu di nekk ci audition yi. Dinañ waxtaane du ñàkk rek nga xamante ni moom mooy Serigne Issa Touré. Xam nga ni démb maa ngi woon foofu Bambilor, xawoon na doy waar ak taalibe yi ak condition yi nga xamante ni Matar daf ci ñàkkee bakkanam. Nekk na li nga xamante ni, mais bon, bala may ñëw Matar, dama bëggoon tooñ sa Ndiaye Touba, mais Ndiaye suñu patron bi, bàyyi leen ko, jeex na.
Kuy sa patron?
Suñu ex patron bi, Papa Ngagne Ndiaye mooy suñu ex patron. Man ak Matar.
Non, Pape Ngagne Ndiaye jàppuñu ko. Moo nu jàpp kay, bu nu bàyyee rek ñu bàyyi ko.
Mais kooku suñu ex patron la, wax naa la ko, suñu ex patron.
Waaw, léegi seen ex patron, ñun suñ kilifa actuel la jàpp. Xam nga yow ex patron nga wax. Kon nekkatu leen. Ñun nag suñu kilifa gi ñu nekkal la ñu bëgg a yabal. Ñu gaare oto bi naka nag yaay dugg ci oto bi. Fii nga bëgg a dëkkal Sonko, yow yaa fii dëkk. Pape Ngagne Ndiaye ci réew mi la dëkk, ci lañ dëkk. Mosuñoo am soxla ci moom. Tant que tuddul kilifa gone yi, gone yi amuñ soxla ci moom. Ni mu fonkee kilifa am googee ba bu nee Ndaga Jaay xolam jóg, noonu lañ fonke patriote doomi Casamance ci président Ousmane Sonko. Bu bàyyee bàyyi gone yi, gone yi bàyyi baayam. Nee na bu kenn dugal bàyyi bàyyi ci lañ, ndax moo dugal bàyyi jàmm, faaw ñu dugal bàyyam. Amul lu ñu benn rendement. Moom Pape Ngagne Ndiaye yàgg na ci réew mi, comme invité Pastef mas nga ko uyu ji nga ko. Waaye léegi nit amul droit chaque jour boo toogee di ko xas, di ko bindal lu dëgg, di ko sosal, ba benn bis mu toog ne ku ma xeex ma xeex la, nga mer. Xanaa da nga doon xeex. Nee na Ousmane Sonko song gi mu song groupe Futurs Médias du ca am ndam. Ah kay, am na ca ndam ba pare. Moom sax xam na ne Ousmane Sonko am na ca ndam, te Ousmane Sonko songagut da ne ku ma xeex ma xeex la, kon moom xeexagut. Ñoom depuis mars 2021 ba léegi ñu ngi xeex Ousmane Sonko. Tey la mas a yël bu tey. Kon nga xam ne kii du moroomam kuy taxawaalu ci réew mi. Nañ rek nan yaru. Pape Ngagne Ndiaye ak ñi mu àndal nan yaru. Groupe Futurs Médias groupe la boo xam ne man li ma leen mën a tuddee mooy association malfaiteur.
Ah déet waay nag.
Wallaahi ku fa gën a réew nga ne kii.
ah mais li ay Ah mais bu tuuma nag, organe de presse ay kilif ñoo fay liggéey, Ndiaye Touba nag.
Waaw, organe de presse lu muy tekki ci wolof?
Organe de presse mooy këru taskatu xibaar.
Tas xibaar. Waaye léegi yow da ngaa gis ñuy tasi xibaar? Ñoom dañuy sosi xibaar. Xibaar bala nga koo tas da ngay bàyyi ba xibaar ñëw, nga sayte ko ba muy dëgg, nga tas ko. Mais yow da ngay former déformer xibaar yi jàmbur. Yow da ngay dem ci terrain bi bindal leen lii, ñu ñëw déformer ko, bind la neen, wax la neen, ba mu leer na la yow diw, yow mii nekkoon ci milieu bi, yow yàgg ngaa dem ci milieu yu Ousmane Sonko di wàcc. Buñ ñëwee yow la ngay gis ak buñ xëyee la ñuy nettali, da nga naan lii ñii fu nekkoon. Ñun te suñuy xibaar dañuy jalgati xibaar. Am réew nag, groupe presse bu fa nekk di jalgati xibaar dañ laa war a tëj karaj.
Ah, démocratie la ñu wax nag.
Démocratie ba ci saaga bàyyi jàmm.
Non, pas saaga, mais démocratie. Démocratie kenn ci saaga.
Waa démocratie, lu tax Bouba Ndour di jooy? Youssou Ndour lan tudd. Amuñu droit de démocratie. Lu tax ñu plainte Ibrahima Gueye ne démocratie kon? Waaye démocratie mooy lan? Bàyyi leen nit ñi lu leen neex def.
Loolu amul fenn. Démocratie, réew mu bari, réew ma yàqu. Maa la ko wax, dina bëri wayu, dina bëri caga, dina bëri saay-saay. Démocratie moom du dara. Na ma Yàlla jéggal. L'islam sax am na démocratie, mais dafa am ay normes yoo xam ne boo ci jaaree yaa ngi ci démocratie. Boo ko wàccee nag yow moom démocratie da nga koy dégg rek waaye doo ko gis. Mooy Sénégal gi ñu nekk. Toog fi nga toog tënk nit ñi ci ruq ba pare yow fireeku. Lu la neex def, lu la neex wax. Bu nit ñi waxee nga ne démocratie. Te yow kenn du la tudd.
Da nga jàpp ne day manipuler.
Manipulateur la. Mu nee na ngeen jàpp ay Badara Gadiaga, ay délit opinion leen jàppe. Bi ñuy jàpp Fadilou Keita, lu ñu ko jàppee? Lu ñu jàppe Fadilou Keita? Laaj. Ñu bind laaj. Lu rey sama frère. Ñu jàpp Fadilou Keita.
Ah, du yoon.
Président de la République bi, lu ñu ko jàppe woon tëj ko ci kaso bi? Lu mu def? Bind laaj. Ñu tëj ko ci kaso bi. Birame Souleye Diop, El Malick Ndiaye mii, président Assemblée nationale. Sama benn xarit bu nekk Italie, damay fàtt Kase Maabo, moo def benn audio. Maa ngi koy nuyu. Ñu jox diglu ko. Ne El Malick Ndiaye la fekk Kase Maabo ko def. Moo waral ñu takkal El Malick Ndiaye ab bracelet. Waaw, volo mi ngi fi woon moom, fu mu nekkoon? Na génn benn séquence bu mu ci wax. Fu mu nekkoon?
Ay defoon na ay audio di defoon na ay chronique di dal ci kaw Macky Sall ah.
Déedéet, dal ci kaw Moom dal ci kaw Jomaay, moom ci kaw Sonko lay dal.
ay par mercredi da ko doon faral di def.
Jomaay yor réew mi di. Jomaay yor réew mi. Lu tax ñoom duñ dal ci Jomaay? Sonko rek la ñuy dal. Dañoo bañ Sonko.
Ah, mais da ko doon xelal, toog di wax xalaatam.
Waaw, léegi wax sa xalaat kay. Comme que def nga ko, bàyyi ñu wax suñu xalaat.
Waaw, mais justement loolu mooy problème bi, moom xalaatam la wax. Yéen tontu leen ko ci xalaat, mais pourquoi ngeen utiliser waajuram bu góor?
Maanaam xalaatam fa mu toll, fa la suñu xalaat toll. Na mu gàtteem xel ba bàyyi fi su Jomaay mii dirigé di jam Sonko, noonu la ñuy gàtteem xel jéggi ko fi du dem ca baayam. Dafay jéggi Jomaay dem ci kilifa ak Jomaay, ñu jéggi ko fi dem ci kilifaam. Noonu rek la. Réew mi Laa ilaha illallah, boo waxaatee tey no waxaat lu raw li nga ko waxoon.
Kon amoo leen ci ab rëcc. Léegi daal ku wax ci Sonko moom da ngeen di jéggi waa ji ko tontu.
Ko saaga Sonko.
Dem lijjanti waajuram bu góor.
Ndigal li mooy ko saaga Sonko, saaga leen ko.
Déet waay.
Ah, mais Birame Souleye li mu wax noonu, est-ce que xam nga ne am na ñu nekk passif ay kilifa ba ci Ousseynou Ly sax xaw na d'accord, mais bon, balaa ñoo ñëw ci kaw Ousseynou Ly.
Même Sonko sax d'accord si lu
mel. Waaye Sonko nee na kuy saaga du ànd ak man.
Waaw.
Sonko.
D'accord si ay saaga.
Xalaatu Sonko ci benn côté ak sunu xalaat bokkut. Gis nga kilifa gi, ni mu fonke boppam ak njabootam, ñoo ko gën a fonk kilifa gi. Bëgg gi nga bëgg kilifa gi moo lay jariñ, mais du bëgg gi la kilifa gi bëgg moo lay jariñ. Dégg nga wax ji?
C'est-à-dire loo bëgg a wax foofu?
Bëgg gi nga bëgg Sonko moo lay jariñ, mais bëgg gi la Sonko bëgg du la jariñ dara. Jëmmi Sonko du taxaw ne dee leen waxee nii, dee leen defee nii, mais ñun ñu topp ci ginnaaw Sonko, li ñu bëgg mooy li Birame Souleye Diop wax.
Mais par exemple dañ ne sa kilifa kàddu yu mu yëkkati te nga doxee ab taalibe day doxee si ab ndigal. Maanaam tey su Ousmane Sonko demee ne man bugguma benn yoon ñu yëkkat ab saaga di ko teg si deru jàmbur, doon nekk man dañ ma tooñ. Loolu jàppoo ne mu leen di yar, mu ngi yar ay njabootam pour ñu bañ a dugg si ay détails yoo xam ne ëllëg mën na leen yàqal.
Waa kilifa goo gis, da nga yar sa njaboot ci lépp, tarbiya leen.
Waaw.
Waaye Ousmane Sonko toog na fii nag gatsa gatsa. Ci lañ ne di da ngaa fàtte gatsa gatsa, ci gatsa gatsa lañ ne.
Ba léegi.
Ba de gat bu tooñ jeexul xeex du jeex. Xam nga Ousmane Sonko bëggu da ne bu leen tooñ, mais ku leen tooñ fayu leen. Dan ñoo tooñ. Yow da ngaa mas a gis benn patriote ñu xëy xëy taf Ousseyn naan Ousseyn lii, Ousseyn laa. Ousseyn bu xëyee wax ci Ousmane Sonko booy taf ko.
Ay waay Samb.
Ah.
Même bu dee xalaatam la rek.
Waa léegi yow sa xalaat nga wax. Xam nga réew mi moom moo penc mi moom moo wax nga sa xalaat ci Ousmane Sonko, dañuy wax suñu xalaat ci yow. Réew mi ñoo ko bokk de.
Mais man
Moom kay lu ngeen dégg na leen neex. Ñu it lu ñu dégg dinañu neex.
Mais man bu ma ko yemalee ci analyse Matar, mais yéen boo leen may tontu yem leen ci analyse.
Ci analyse lañ yem di.
Waaw.
Ah déet, yéen kay ay naka ngeen fi teg.
Ah kay.
Ay xale bu Ah.
Pertinence. Waaw, si pertinence.
Léegi yow ku toog fii wax ci Ousmane Sonko teg ko ci analyse, kan la? Kan la?
Gars yi wax xam-xam day léeg.
Kan la? Kan la rek?
Ay Pape Malick Ndour léeg-léeg dañuy génne ay chiffres teg.
Ousseyn ngi daw question bi de.
Pape Malick Ndour taxul fii ne dana dajale 1000 sën pour song kër Ousmane Sonko. Kooku tey loolu xam-xam la. Kooku loolu lu mu mën a waxati lu la sax yow patriote. Loolu analyse la. Waxul woon fii bu dee jëli jabaram. Loolu ci xam-xam wala loolu analyse la. Loolu dong bañal. Loolu nit ku jàkkaarloo yow ne la boo dee ma jël sa jabar. Kooku war ngeen a mën a seqati jaam yéen ñaar. Kooku mën naa waxati lu rafet ci yow. Pape Malick Ndour ni ngi ni ci kaso bi la ko waroon a fekk.
Ah bon?
Barke borom Touba ni ngi ni ci kaso bi la ko waroon a fekk.
Ah, mais lu tax?
Wax yow Benn ministre Macky Sall bi dox ci réew mi waru woon a am. Ñëpp ci kaso bi leen waroon a fekk.
Ndiaye, Sénégal Sénégal la nag. Ak Diomaye li mu woote réconciliation la woote.
Mais nemmeeku nañu également que président de la République de Macky Sall, ex président ba woon, defaraat na instance bi ba jël, nee na takkal na ay lenge yooyu yaay.
Ah déet, waxu yooyu yaay takkal na Pape Ndiaye yooyu yaay.
Ab laaj la.
Ah non, mais noonu ngay laajee, Matar.
Takkale leen kon takkale leen.
Non, mooy laaj.
Pape Malick Ndour. Dañ ko fal, maanaam président Macky Sall dafa defaraat parti bi, jël ndaw yi jiital leen.
Waaw.
Non, ah sa waay, nan dem ci actualité waay. Ah, Pastef, APR bi moom, APR ku ne yor na ko, ku ne dirigé na ko. Yow mii sax mën naa dem mu wujj say loxo. Ak géej la rek, tefes gi yaatu na fu waaye sang waaye taxaw sang.
D'accord, mais bon, en tout cas bon, mais yow génn bi mu génnaat di leeralaat, jàpp nga ni jaroon na ko wala jaru ko, Pape Ngagne Ndiaye?
Pape Ngagne Ndiaye génnu di leeral, dafa génn di xuloo. Pape Ngagne Ndiaye, fi ko booy jam dafa metti. Dafa yaakaar ne booy xamuñu la xew, booy xam nañ la xew. Yare ki teggin la patriote yi am. Ko amul soxla ci seen kilifa, amul soxla ci yow. Man dañ may saaga sama compte TikTok, da nga mës a génn, ma génn di kaas ñiy saaga. Luñ may saaga, dama wax sama xalaat. Pape Ngagne Ndiaye dafa wax xalaatam, ñuy dañuy wax suñu xalaat. Ousmane Sonko mii ñu bëgg a def benn waay ci réew mi, dadul benn waay ci réew mi. Dafa téye réew mi gauche ak droite. Nu mu bëgg réew mi mel, noonu la réew mi mel. Ku bëgg am jàmm ci réew mi, bu Ousmane Sonko ne woon rek naan koŋ, loolu Yàlla moo ko dogal.
Ah, démocratie lañ nekk nag. Waroo gis-gis yu waroo moom ci réew mi lañ ko fekk.
D'accord naa. Xam nga gis-gis yu waroo moom fépp la am. Fépp la am. Mais looy wax nga wax ko ci yar ak teggin. Ousmane Sonko ñaar di ko opposé wu chaque jour. Da ngaa mës a dégg ñu wax ci ñoom? Mësuñoo wax ci ñoom. Mais nag boo génnee jéggi borno bi, gars yi dañuy déjji borno bi sànni ñoom. Ñun moom, boo tuddee Ousmane Sonko, boo yemee ci li nga war a wax ci xam-xam, ñi war a wax ci xam-xam tontu la ci xam-xam. Xam nga Pastef moom lépp a fa am. Tout saagakat ndey ak xeexkat ak boroomi xam-xam ak nit yi diine lépp la am. Bañ na ba am ay modaar doomi daara. Léegi boo génnee wax ci Ousmane Sonko loo xam ne da ngaa dugg ci waasoom baa nga dugg ci famem pour bëgg lu ko naqari, pour bëgg lu naqari patriote yi. Patriote yi nag di leen yël bu ñëwet pour tuuse la. Pape Ngagne dañoo tuuse na fayu. Bu taxawee naan Ousmane Sonko li ma ko defal, ñii mu nommé defaluñ ko ko. Ousmane, Pape Ngagne Ndiaye lu mu defal Ousmane Sonko?
Ah, loolu mën nga ko bañ a xam de.
De kon na noppi. Moom defal na Ousmane Sonko lu ñu ko defalul ñun. Pape Ngagne Ndiaye, da ngaa mas a gis ñu convoqué Ousmane Sonko mu teg fa tànk? Ñun ñu ko doon def, est-ce que xaar nañ benn nomination? Ñoom dañoo yaakaar ne réew mi ngato la boo xam ne ku ñëw da leen di jox seen wàll. Looloo seen problème. De réew mii nag, sëñ bi, wax dëgg Yàlla, moom bu doon ngato sax moom war naa mën a muñ nag, toog nag. Koo xam ne dem nga ba kawar gu ñuul Yàlla dénkatuloo, war ngaa mën a nag bàyyi say rakk ak say morom nag. Wax dëgg Yàlla, ñu fa nga nekk ñu nekk fa. Yéen classe journaliste yu ndaw yi nga xam ay jàmbaar ngeen, wax dëgg Yàlla, Pape Ngagne Ndiaye nag war naa tekki jaaj yi jox leen ko nag. Nga leen booy nag, yoon waa ngi nii, dem leen. Waaye yow lu ñëw nga bëgg caa mos, boo mënta mos xëpp ci kaani. Kaani gi ren kenn du ko dugal ci cere ji. Boo yaa ngi taxaw tiim bool bi.
Ay waay
Kenn du xëpp cere ci suuf ci kaani ci cere.
D'accord.